Ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Soldat yi Sénégal yi pare guñu ci fippi Casamance yi. Sud Quotidien nañu fi ñu nekk ni kay seen yaram tàng jër la def ni ginnaaw bi ñu fitnaale Salif Sadio, ñaq-ñaqal ko, sëkkatal ko, alda alde ko ba dàq ko, l'armée bi mi ngi léegi ci kaw César Atoute Badiate. Base yi fipp yi mu yor moom la soldat yi di lijjanti si. Enquête dina kay xëy di ñu xamal ne l'armée bi songu na César Atoute Badiate. Démb ci la ñu wàcc ca Jibi Jon ga ci Bignona doon wër ay fipp. Yéenekaay bi dañu leeralal ne ginnaaw Salif Sadio ak base rebelle yi soldat yi Sénégal yi sàkkal pexe, léegi nag ñoom soldat yi ñoo ngi jublu ci base rebelle yu César Atoute Badiate mi jiite Front du Sud. Libération bi ne ci xëtamu njëkk ne ginnaaw nord bu Sindia, l'armée bi wàcc na ci Jibi Jon ba tas fa yeneen ñetti base rebelle. Le Quotidien, L'As ak journal L'Info, ñoom ñëpp lu ñu xëy wax ci wàllu yi moo di armée bi mi ngi ci kaw César Atoute Badiate. L'Observateur mi ngi ci mbiri Salif Sadio. Ubbil yéenekaay bi, ñi ko doon bàyyil yamba moom Salif Sadio ak doon ko defal blanchiment d'argent, journal bi nee nañu gaañi daaneel nañ leen. Benn famille la bu ñu naan famille ka dëkkoon ca Cofa ga ca Kaolack. Gaa yi rëbb nañu leen at ak 4 weer. Keroog talaata ji weesu ci lañ leen teg loxo, seeni loxoog seeni gët. Ci xët mu njëkk Soleil national, mbirum njàng mu kawe mi di enseignement supérieur moom la xëyee ak ndaje mi président Macky Sall doon amal démb diggam ak communauté universitaire bi. Yéenekaay bi nañu ab réunion de travail la woote woon démb ca palais de la République. 4 heures ci ngoon, mu di 16 heures ba minuit et demi, Macky Sall ak communauté universitaire bi ñoo ngi toog doon ko waxtaan. Recteur yaak njiital œuvre universitaire yi, mbooleem yu di jafe-jafe yu ñuy jànkonteel ci seen liggéey becc nañu ko démb ci kanamu njiit réew mi. Moom njiit réew mi di Macky Sall, Soleil national mi ngi ñuy wax 12 mesure yu mu jël ngir gën a ñoŋal système bi. Bokk na ci dotation budgétaire yi war a jóge ci 117 milliards 168 millions dem ba ci 241 milliards 17 millions. L'Observateur xëy ñu baaxee yi gën a fës ci réunion de travail boobee Macky Sall séqoon ak communauté universitaire gi. Yéenekaay bi nee nañu waxtaane nañu fa biir ak biti jafe-jafe yi am ci enseignement supérieur bi. Président de la République jël na fay engagement ngir enseignement supérieur bi gën a jëm ca kanam. Ca kanamu ministère yaak universitaire ya fa teewoon, L'Observateur nee nañu moom président de la République fa la félicité lu rëy kii di Cheikh Omar Anne, ministre enseignement supérieur, recherche ak innovation, ci xereñ ak njàmbaar gi mu dëkkee wane ngir lu doxal enseignement supérieur. Source nañu moom kay ginnaaw bi mu waxee li mu dàcc ak li mu def ci enseignement supérieur moom Macky Sall ci diggante 2012 gi mu yegsee ak 2022 gi ñu nekk, la mu ca teg moo di sargal ministre enseignement supérieur Cheikh Omar Anne, le Thierno de Ndioum, ci liggéeyam bu mucc ayib ci njàng mu kawe mi. Ci kaw loolu, ci kaw yéenekaay bii di Source A, mën nañu faa jànge ne ñàkkum gaz gi ñuy wax ci réew mi fan yi yëpp ay caaxaan la. Journal bi nañu gaz mënut a ñàkk ci réew mi, ndax ba démb rek am nañu stock bu mën a ravitailler waa réew mi ci gaz ci diiru 19 fan, te loolee bokkewul ak bateau bu Touba Gaz bi yeb lu ëpp 4000 bitéeli gaz te war a teer ci alxames ji. Journal L'Info nañu ñàkkum gaz gi ñuy wax ci réew mi sax day daanaka léegi tey mu jeex, ndax Total gi ñu ci joxar bi baaraamu tuuma teggi na tànkam. Directeur général bu Total woo na ki jiite loobu Maam Jaara ngir àbbu ko ay bitéeli gaz ba keroog muy jekkas ndiku. Li jekkul jaaduwul. Vox Populi nee nañu borom bitig yi ci réew mi ñoo ngi koy wax. Yëral xët mu njëkku yéenekaay bi. Ñoom borom bitig yi nee nañu li état bi bëgg mënut a nekk, mu di bëgg leen a wàññiloo njëg yi, ndax njëg yi yokkewul ci ñoom, te it amul benn loi bu ne kenn deel jaay di perte. Ñoom borom boutique yi ba tey di xam ne ci Vox Populi ne bu ñu toogoon semaine bu ñu jaayul ceeb, jaayuñu dëwlin, jaayuñu suukar, bu boobaa état bi dina gis ci réew mi lu raw li mu gisoon keroog ba Adji Sarr bësee Ousmane Sonko.
Mbokk yi, Sénégal7.com di chaîne YouTube bi xew ci jamono moo leen indil ñaari série Ramadan yu bees tax ci kooru ren gii, reetaan bay wëndeelu, Sànneex ak Këram 100% Ramadan. Moom amul munul jabar jaa yor léppam, mu am fit bu toll ni ki nag day takk ñaareel indi ko ci kër gi.
Yow da ngay wax. Yow da ngay wax ba léegi ah.
Man su ma waxul lu may def? War ba heure bii du ma ndogu, loolu war naa mën a nekk.
Jeeg bi de moom ñu yóbbu mu jël.
Te yaa andi mburu mi ma ñam, loolu baaxul. Waay.
Ayaw.
Ah, ina la yow kii déedéet.
Beneen série bi mooy Kër Jeeg ji ak Sëriñ Ngañ.
Defe naa nag may gaaruwaal de man ah.
Kon yow yaa toog nii.
Ah, yow doo jeeg bu am fit de, ñeme woo de.
Yow am na faiblesse, moom am na faiblesse, yéen ñaar ñëpp da ngeen a ñàkk fayda ci seen kanamu jabar surtout.
Dëkk di histoire guddi ak bëccëg ak i locataire am, te kenn warulu ko lu dul jarbaatam bi bawoo ca kaw ga ñëw ne faax ci biir kër gi. Kon nag ñoo ngi leen di jox rendez-vous sur sénégal7.com tous les jours du mois de Ramadan à partir de 17h ak Saner ak Bella, Mira, Kao ak Badiane. Waaye ci Kër Jéeg ji ak Sëriñ Ngañ, Dërëm Gaajo ak Bella ak Kombe Mañuk, Ami Collé, Alioune Aïdara Laxla, Thias Ndumbe Ndiaye. Neex na ba noppi. Dama ne gaañi yëf yi fu muy xewee xanaa ci sénégal7.com. Bu ko kenn raté. Artiste comédien du théâtre sénégalais yii neexul ba neexul, yéen a téye réew mi, yéen a bëggal askan wi.
Ak sénégal7.com, reetaan bu wëndeelu.